Alors ami internetu Dakar Buzz ak People 221, ba tey rek ci kawteef ba am fii ci Tëngéej, dañuy wéy rek di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk njabootu xale bu góor bi. Kii ma toog ak nag rakkam la, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee moom itamit mu indi li nga xamante ne moom moo nekk ay témoignage am. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Man Ababacar Junior Ba.
Ababacar Junior Ba.
Ñu may woowee si turu Papa.
Alors Mamadou, yow sa mag la.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Ani lan nga ñu mën a wax ci moom?
Mamadou de, jour bu dama jógee dimanche, dama jógee dëkk ba dimanche, ma ñëw fii, ma ne su ma xëyee damay liggéey ba ci mardi bi, ma fanaan fii sama néegu tànt. Lendemain bi, mercredi, ay 3 heures du matin, sama rakk bu jigéen bi woo ma téléphone. Mu ne ma: "Allo papa, foo nekk?" Ma ne ko: Maa ngi sama néegu tànt di nelaw." Mu ne ma yaayu Aminta Diop moo ma woo ni ma moo dema moo doon xaru, taal boppam pétrole, daw dugg ci canal gi. Ma ne ko: "Loolu nan la mën a nekkee?" Mu ne ma: "Waaw, loolu la." Ma ne ko: "Waa yow daal, lu mu ndam bul génn, toogal ci biir néeg bi, ñun góor ñi ñu génn." Si laa génnee, taseeg Maamoor ci bunt bi. Sam papa 5 minutes, sam papa génn. Ma ne waa ñi li ñuy wax anamu? Maamoor ni: "Ah, man de wër naa fi yëpp, gisuma dara." Léegi nag sam papa ni: "Ah, xam naa lii de du garaaw, xam naa coow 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 yu ndaw la rek, dem leen ngeen tëddi." Léegi ma ñëw duggaat tëdd. Tëdd ma noonu sax, parce que man sama xel bi yëpp mu ngi si moom, maa ngi naan mën nañ ko jàppee lu ndaw te mu doon situation bu grave quoi. Léegi nag ñu toog noonu, ma toog nelaw ba ay 6 heures, Maamoor woo ma téléphone rek, ma tëb. Mu ne ma: "Allo, foo nekk booy?" Ma ne ko: Maa ngi gàlle nii. Mu ne ma: "Ñëwal." Ma ne ko: "Fan?" Mu ne ma: "Jam ñaajo." Ma ne ko: "Waa, baax na." Si laa wooyee sama papa, waxtaan ak moom. Mu ne moom dañ ko bind ordonnance, affaire bi garaaw na. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Waa, baax na, man maa ngi ñëw jam ñaajo." Ba mu ñëwee, mu ne ma: "Est-ce que mën nga dugg xool ko?" Ma ne ko: "Ah, su deewulee kay man mun naa dugg xool ko." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma dugg xool ko, mu xool ma. Après nag si laa wax ak moom: "Mamadou, na nga def?" Mu ne ma: "Ça va." Après si laa jéem a forcé ak moom, di ko jéem a ànd ak.
Ba gis ko, ban anam nga ko fekkee ak nan nga réagir yow?
Moom Yàlla dafa def awma lu may tiit quoi, ragaluma dara. Loolu moom Yàlla daf ma ko may. Mais man ba ma ko gisee moom, defuma benn réaction. Dama ko xool, mais yaram bi lépp a ñor xoj la def sax.
Ndax xàmmee woon nga ko?
Non, même pas sax.
Xàmmee woon.
Nga man après si laa demee, xam nga maa ngi moom jaas la ñuy wante, dama ko ni jaas, mu ne ma waaw. Après nag si laa génn, ma fëgg bunt bi, ma ne déedéet, lii mënul ne, nit mënul taal boppam ba pare daw di sauver boppam. Si laa woowee sama mag bu góor bi Seydou, ma wax ko ko, mu ne ma déedéet, loolu ay caaxaan la. Moom automatiquement daf ma ni loolu amul, dañ ko ko def. Ma ne ko en tout cas da ñun moom xamuñu si dara. Léegi si laa toogee noonu, premier jour, deuxième jour, ku jigéen ki ñëw fa. Léegi nag si lañ jàppante comme lu la yaayam wax noonu.
Jigéen ki?
Mooy soxna si. Léegi ñoom ñoo fa nekkoon di lijjanti ordonnance ak yooyu. Jour ba muy ñëw di dugg ci biir chambre bi, fekk man maa ngi ci beneen kii bi, si beneen vitre bi di sëlmu. Sama papa taxaw noonu, andi Mamadou lu muy lekk, moom mu ñëw dugg.
Nga baal ma, balaa ñuy continuer rek, jour bi nga demee ba gis Mamadou ak anam bi mu nekkee woon, ndax jotoon ngeen wax yéen ñaar?
Maa moom non, dañoo nuyonte rek. Après si laa ko bàyyee, waxuma dara. Après si lañ continuer noonu. Jabar ji, jour boobu ba mu ñëwee, mu nuyu ko, mu ne ko: "Mamadou, na nga def?" Mamadou faalewu ko, mu ëlbati bopp bi, moom mu génn. Waaw, mu génn toog ci biir salle d'attente bi di jooy.
Kan moo doon jooy?
Soxna si. Ma romb ko, bàyyi ko ci biir. Ma génn lijjante ay ordonnance yooyu. Après si lañ ma bindalee analyse bi, ma dem di lijjante analyse bi. Après si lañ jàppantee mook Mamor, damay gis sama jëkkër. Mamor ne ko doo ko gis parce que day nelaw, parce que boobu moom sonn na, parce que jour boobu noonu bàjjanam bi ñuy wax Binta Ba moo ñëw ba fële, ñu koy waxatee sax jam ñaajo, mu ne am na chambre bu ñu ko utal Dalal Jàmm, c'est confirmé. Yaa ngi dégg?
Bàjjanu kan, Mamadou?
Bàjjanu Aminta. Tantaam, waaw, tantaam Binta Ba. Léegi nag ba mu ñëwee noonu, mu ne am na chambre Dalal Jàmm, c'est confirmé. Ba mu def lépp, léegi desul dara lu dul ñu yóbbu ko. Ñu jël ambulance bi, ñu ngi fa quitté ay 21h47, ñu dem Dalal Jàmm, ñu ne chambre amu fa, c'est occupé. Ñu toog Dalal Jàmm plus de 46 minutes, amuñu hôpital. Ñu dem hôpital Pikine, amuñu. Si lañ demee CTO, amuñu. Boobu moom sonn na.
Boobu lii yëpp occupé woon.
Waaw, boobu lii yëpp occupé woon. Si lañ tourné, boobu ñu ngi dugg si Tëngéej ay 3 heures du matin.
Ñu delloowaat ko chambre am. Léegi si ëllëg si boo jabar ji ñëwee noonu, mu fekk ma dem jam njaañoo di uti analyse yi. Si la ko xaritu Mamadou Demba bi ni ko génnal, kii dafa sonn. Ma ne ko waa effectivement am na droit waxu ko, parce que démb dañoo jëlee fii ba pare, am naa chambre ba pare te amuñu, ñu sonal ko ba muy bëgg a dee. Man mi sax man mujj gi damaa sonnoon ba mujj gi maa ngi doon naan chauffeur bi su ma newoon yoon bii ngay jaar dem Tëngéej, ma wàcc dox fekk leen fa, parce que boobu toog naa toog ba doyal oto. Yaa ngi dégg? Après ma gis ko, ma ne leen yéen kon da ngeen doon coow ay affaire damay dugg doo leen dugg. Ñu ne ma waaw. Léegi bàjjen bi mu ñëwee andi seeni mbokk, xaw ma plus de huit personnes, neuf personnes, mais benn rakk bàjjenam moo njëkk ñëw, benn rakk Binta Ba moo andi benn butéel ni ma xaw ma man na laa tudd sax.
Butéelu lan la indi foofu?
Butéel baa ngi nii, moo ma ko jox loxoog loxo. Léegi ba ma ko joxee, mu ne ma butéel bii de man jàngkatu alxuraan laa, dama ci wàccee kaamil. Xaw ma nag ban kaamil la ci wàccee. Te Maamoor mu toogoon, Maamoor moomu noonu ñuy wax ustaas la, mooy jàngal xale yi ci daara bi. Ma jël butéel bi, ma ne ko waaw, amul problème, noo bëgg ma defee ko? Mu ne ma su xëyee fajar càppantal balaa dara di dugg ci gémmiñam, na dugg ci gémmiñam.
Genre da koy naan.
Da koy naan si suba si yeew, balaa dara di jiitu si gémmiñam rek, lii na si jiitu, suy tëdd tamit lii na si mujj. Après ma reetaan, ma noppi, ma ne xam naa kii.
Ndax lan nga reetaan?
Parce que daf ñu jàppee dof, daf ñu jàppee dof carrément.
Waaye xëy na day dal Mamadou moom moo ko metti ba tax na rek mu ñëwoon di indi ndimbalam wala.
Fii ñu ko fi gën a jàng ñoo fi toog, suñu mbokk amul ku jàngul. Su doon alxuraan ak alxuraan rek moo koy dindi, du fa njiit kenn. Kon biteel bi sax du doy. Fii ñëpp a jàng alxuraan. Biteel bi mu ànd nii si laa ko jëlee. Boobu maag sama papa sax ñoo taxawoon. Après xam naa sama papa xelam dalul, mu woo ma, ma jël ko, mu wax, ma ne ko ah yow de da ngaa baax de, loolu jarul wax sax. Ma jël ko dugal sama poos. Maamoon ba mu ñëwee dafa ni daf koy këpp si duus bi. Ma ne ko déedéet, këpp si duus biteel bi sama biteel la, bàyyi ma jël ko. Ma jël biteel bi dugal sama saak ba nu mu ñëwee fii Tëngéej. Yaa ngi dégg? Ñu toog plus de 5 minutes, 30 minutes, ma gis ay raqu bàjjenam ñëw ak yaayam ak raqam bu jigéen ñëw. Ma ne raqam bu jigéen waaye ñii ñan la? Ñu ne ma ñii samay raq yaay la, xaw ma ñii naan ay yëmbal lañ jógee. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko duñ fi dugg de.
Ndax lan?
Waaw, duñ fa dugg parce que am naa plein droit ne leen duñ fa dugg, parce que jour boobu malade bi dafa sonnoon. Wër nañ 21h47 ba 3h du matin amuñu hôpital, muy ñëw di nelaw rek. Su doon lekk maa koy forcer mu yeewu, ma jàpp ko man ak Maamoor, ñu mu lekk ba suur, ñu bàyyiwaat ko mu tëdd.
Boobu ani jabaram ji?
Boobu jabaram mu ngi ci salle d'attente bi toog, mais bàyyi bàjjanam di ñëw foofu noonu, moom dem na ñibbi boobu fekk ñu ko fa. Léegi nag médecin bi ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma da ngaa xam ne? Ma ne leen xamuma leen. Ñu ne ma est-ce que xam nga duñ dugg ci salle bi? Ma ne ko loolu dafa jar wax sax, parce que ñii suñ naree dugg ci salle bi ma jaay leen sama bakkan. Mu ne ma waa baax na. Après si laa waa APS ñu ñëw, moo ñuy garder ci bunt bi rek. Ba ñëwee mu ne leen kenn bu kenn dugg ci salle bi. Mu ne waaw. Après xam naa bàjjen bi loolu métti ko, mu woo ma, mu ne ma dañuy defarante te yàlla tax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma waroo leen bàyyi Mamor ak yaayam di dugg ci biir di gis Aminta. Tey kii Aminta jabaru kii la, jabaru moo demba la, mu bëgg a gis ngeen tere ko ko. Ma ne ko billahi coow loolu dama fee fekkul, mais coow loolu su ma fekkoon Aminta nii day dugg mu forcé dama koy ñuus. Mu ne ma ne ko billahi ci buntu hôpital bi laa koy ñuusee mbéj. Yaa ngi dégg? Mu ne ma Mu ne ma loolu du si am parce que jabaram la, am na beneen droit xool ko, parce que suñ demoon tribunal xaw ma dalaaye la xaw ma.
Mu ne la lan?
Mu ni ma ne ko nañ dem tribunal. Suñ demee tribunal, ma ne ko Mamor génn si ba mu set. Jour boobu noonu laa ni Mamor ku ñëwati bul wax, bàyyi ma man ma wax. Mu ne ma ne ko waaw. Après waa APS ba ñëwee, ma ne leen fii bu fi kenn dugg ku dul man, yaayu Mamor saa ak Mamor ak sam papa. Ñu ne ma ne leen waaw. Ñu ne ma loolu yaa jël responsabilité. Man leen man maa fi nekk ak moom, sam papa man la fi bàyyi. Léegi nag ñoom ñu toog ba ay timis gisuñu ko, ñu jug ni ñibbi. Ba léegi maak moom ñu continuer suñu waxtaan. Léegi après mu woo yaay Aminta, mu ñëw toog. Ba yaay Aminta ñëwee ñuy toog ñaan dañuy naan. Ma ne leen lii est-ce que mën na nekk xaru? Nit dina xaru ba pare di sauver waat boppam. Yaay Aminta ni ma ni ah loolu de moom leeruñu, waaye lu sama doom wax daal loolu laa mën a jàpp. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah mais yow nag fi nga ko jàpp yomb na de. Mu ne ma déedéet, parce que loolu moo am. Ma ne ko loolu moo am. Mu ne waaw. Mu ne ma xam nga lan la ñuy ñaan? Moo dem ba na jug fii. Ma ne ko moo dem ba de mu jug fii mooy seen arrangement yéen ñëpp. Mu ne ma après loo leen si bëgg Ma fekk leen si nay neex. Yaay ji si boppam. Ma ne ko waaw, dina neex. Ma ne ko gisagoo dara, dina neex, yow demal. Mu jóg dem, maag bàjjan ji ñuy continuer. Mu ne ma loolu di yoon. Ma ne ko xam nga kii dafa réew, damaa ko gën a réew. Ma ne ko sama rakk bu jigéen ba mu demee di jëli yëre moo demba, dafa fekk néeg bi xeeñ xuñ ak pétrole. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma maa ko woo téléphone ni ko néeg bi lu muy xeeñ, mu ne ma néeg bi day xeeñ xun ak pétrole. Après si la ma ne pétrole boobu xam nga lu ko andi, man sama doom dama ko jox Aminta, parce que man moom gis naa, doon naa gis doom ak Aminta, loolu moom gis naa ko.
Doomu kan?
Doomu Binta Ba, bàjjan ji da ko doon dénk Aminta. Léegi nag mu ne ma moom dafa am un jour mu dugg si néegu Aminta, néeg bi di xeeñ saw. Mu ne ko waa Aminta, yow sa néeg bi nan lay xeeñee ni saw? Mu ne ko Ibrahima ak Mamour dañuy saw, mooy seen doom yi. Mu ne ko léegi dama lay am benn tegtal bi ma la jox, jëndal pétrole nga sotti ko ci biir néeg bi, xet bi dina lañ. Waa léegi may laajte foofu, xeetu pétrole ak xeetu saw ban moo gën a diis? Xeetu pétrole moo ko gën a diis suuf, duñ benn sax. Léegi après suñu jugee ñu dem, ma ne ko man daal su ma sañoon seen tànk bu leen ko fi tegati. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko yow laa xamul na laa lay def, parce que mosuma joteeg yow, dama lay bàyyi ngay ñëw.
Kan ci noonu?
Bàjjen ji. Ba ni ñuy demee Dantec, maa ngi moom dañuy déggante. Léegi ba ñu demee Dantec, ñu yóbbu ko directement urgence. Léegi ba ñu ñëwee, ñu wax ñu fii ak fii ngeen di jaar. Ma ne wax amul problème. Après si lañ jëlee bagage yi ñu yoroon yëpp, ñu ne ñu da ngeen koy génne, du fi des. Ma ne waaw, d'accord, amul problème. Si laa ko yóbbee sama bureau papa, parce que bureau bi ak principal bi soriante wuñu. Léegi nag ma ne sama papa yéen dem leen ñibbi, man mën naa di fanaan ak moom fii. Ñu ne ma ne leen waaw. Léegi ñoom ñu ñibbi, ma may fanaan ak moom foofu. Su ma yee premier jour bañ fa ñëwee, deuxième jour bi ma yeewu dem, ñu ne ma mënoo koo gis. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Après si laa toog si centre d'attente bi, sol toog fa, toog fa, toog fa lu yàgg. Ma dem sama papa fu muy liggéey tëddi.
Ñu la woon lu tax mënoo kaa gis?
Dafa nekkoon urgence, loolu la. Mu def urgence 2 jours defe naa. Troisième jour bi ma demaat urgence di ko laaj, benn infirmière ni ma nekkatul fii. Waaw, mu ngi réanimation. Léegi ñaari réanimation ñoo nekk ci salle bi. Ma jël escalier yi, fëgg bunt bi, ñu ubbil ma. Ma ne leen fii mooy réanimation. Mu ne ma kan nga fi andi? Ma ne ko Mamadou Junior Ba. Mu ne ma lu ko daal? Ma ne leen dafa lakk. Ñu ne ma yéegal bu ci kaw la. Ba ma yéegee ci kaw, ma taxaw si bunt bi, fëgg fëgg ba sonn. Après si laa gisee ñu bind foofu noonu ci kaw, mooy ñu ñëw di ko gis sont autorisés de 1 heure à 2 heures. Après nag si laa tourné, waaw, horaire de visite bi si laa tourné. Si lendemain bi ma ñëw, dugguma sax, médecin bi wax turam, mu ne ma am ordonnance bi. Ma jël ordonnance bi dem jëndi, mu nekk si ay 8700 xaw ma daal. Mu fekk yoroon naa 10 000, ma dem jënd ko ñëw joxe. Sama papa woo ma wax ko jënd, bind nañ ordonnance ba jox ma. Après si laa duggee, ma gis ko, daf ma gis rek ne ma waa kay alhamdulilah. Ma ne ko waa Jaas naka mu? Mu ne ma ah, man de maa ngi fii. Mu ne ma boobu ba léegi nag maa ngi wax médecin yi xoolal leen ma sama raq bi, xaw ma si lu mu nekk, ndax amul fenn fu mu nekk fii. Ma ne ko ah, boobu de maa ngi si jàmm yow. Mu ne
Heure boobu tàmbale na di wax.
Waaw, heure boobu tàmbale na di wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi nag ma ne ko yaa ngi lekk? Mu ne ma ah, man kay nice. Mu ne ma yow nag? Ma ne ko ah, man moom maa ngi lekk, maa ngi naan, yow la ñuy xalaat. Mu ne ma moom maa ngi sant Yàlla. Ma ne ko instant yi lu lay métti? Mu ne ma sama yaram bi rek. Après si la ma waxee ba ni ma xam nga lii métti na, doo jug plus de 7 jours, doo jug, doo def dara, da ngay tëdd benn place rek. Xoolal sama yaram bi yëpp nu ñu ko bandee. Ma ne ko ah, métti na rek, mais muñ rek, xam naa ne moom di nga jug fii. Mu ne ma ah, su ma jugee fii de moom xam naa samay doom dama leen di jël ñëw sama kër yaay. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah, soo defee loolu de def lu ñëpp bëgg, famille bi lu ñëpp bëgg nga koy def. Mu ne ma waaw, lu golo xam bootee doomam, Aminta na dem ma dem. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu tëdd nelaw. Après si laa ko yeewaatee, ma ne ko moo.
Boobu laajoo ko lan moo tax mu wax?
Ba léegi laaju ma ko. Ma ne ko waa moo, mu jóg. Mu ne ma nii, ma ne ko Modou, lu la dal nii la moo ko andi? Parce que man maa ngi dégg ñi di wax, rumeur yi bëri na trop. Mu ne ma man de dégg naa sax ñuy wax Fat Samb du mu ngi nekk ci mbedd bi naan ma maa sotti sama bopp pétrole, yaayu xale bu jigéen bi, maa sotti sama bopp pétrole, taal sama bopp, da dugg ci biir canal gi. Mu reetaan. Après nag si laa mu ne ma nii loolu est-ce que mën na nekk nit? Man su ma bëggoon xaru vraiment dinaa def loolu, kon du ma jël décision xaru ba pare di sauver waat sama bopp. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko non, loolu sax waxi dof la, parce que wax su defee moom ñi koy dégg dofuñu. Mu ne ma ne ko waa baax na. Mu tëddaat. Mu tëddee tëdd noonu, ma bàyyi ko ay 2 minutes, Ma yeewaat ko parce que day nelaw di yeewu. Ba mu yeewoo mu won ko, ma ne ko lan la lu lay métti? Mu ne ma ah, man de sama yaram bi rek la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waa léegi moo wax ma la moo la def lii. Mu ne ma daa am un jour Aminta dem doxi bàyyi 2 heures du matin, ñëw mu fekk ko kër ga. Mu ne ko waa Ami, yow looy dox ba heure bii si borom jëkkër, looy dox ba heure bi? Ñu xaw a am coow noonu tuuti. Mu ne ko waa léegi baax na, tëddee. Ñu tëddi nelaw. Léegi nag mu dem liggéeyi, moom tamit mu xëy dem liggéeyi bàyyi 2 heures du matin di door a ñëw. Léegi mu gis Ami ak benn xale bu góor. Léegi nag si lañ jàppantee noonu. Mu ne ko kon yow li ngay dem di doxi bàyyi 2 heures du matin nga am fii laa nekkoon, fii laa nekkoon, da ngay fen, da nga am jëkkër am far. Léegi nag si lañ jàppantee ci loolu, coow am coow. Loolu sax yëguma ko parce que boobu maa ngi fii di tëdd fii di nelaw. Léegi après nag si laa ko ne ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko xale bu góor bi nu mu tudd? Wax na ma turu xale bu góor bi nag. Waaw.
Yow xam nga xale bu góor?
Xam naa xale bu góor bu baax si koñ bi, maa ngi moom ñoo bokk feenee ma dëkk ne feenee may fanaan sama kër maam. Xale bu góor bi foofu la dëkk. Wax na ma xale bu góor bi, xam naa ko, maa ngi moom xamante nañ bu baax.
Ngeen relation?
Am nañu relation, mais asalaamaaleykum, maaleykum salaam, booy naka mu, loolu rek lañ si maak moom, waaw.
Xale bu góor bi lu muy liggéey moom?
Xale bu góor bi maçon la. Si maçon daal laa ko gis muy yëngu quoi.
Après loolu lan moo ci jot am?
Après loolu ma ne ko léegi ah loolu la, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi yow wax ma la moo la dal lii, la moo la ko def. Mu ne ma loolu ba mu amee dama wàcc tëdd nelaw. Ma ne ko ah, fekk boobu xaritam bi nee na ànd naa ak moom ba mu tëdd, ba mu fëgg lal bi ba tëdd, ay doomam di nelaw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma ma tëdd nelaw, Ibrahima ni ma taawam bi, taawam bu góor bi ni ma papa, sa loxo bi takk na kii huile. Nee na mu jóg, mu jël pétrole, mu raxas loxo yi, ñëw fëgg. Mu ne xaw ma la la doon def. Après ma reetaan ko noppi muy wax. Nee na mu jël briquet mu taal, loxo yi tàq. Ma ne ko ah, sa loxo yi moo tàq? Mu ne ma waaw.
Kan moo jël briquet taal?
Moom. Ma reetaan ko, sama mag bi. Boobu maa moom ñu ngi wax. Après mu tëdd, ma yee ko. Boobu médecin bi daf ma ni bu ko jege sax, amoo droit jege ko. Si la forcé jël sama volonté bopp dem ba si moom jege ko, nëbbatu kii bi médecin bi, dem ba si moom yee ko ni ko Momadou, mu ne waaw. Ma ne ko xam nga fii man ak yow kese ñoo fi ne, te su ma la nee maa ngi ci biti, maa ngi lekk, maa ngi naan, ay fen la, xamoo la laay dundee fii. Soo bëggee ma jàppale la, soo jugee ci lii tam ma jàppale la, wax ma kam moo la def lii réellement. Mu ne balaa loolu di am, soo demee nga wax sama papa ak sama yaay ñu baal ma àq, ba si yow mi baal ma àq. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko loolu amul problème, fii di nga fi jóg. Mu ne ma su ma jógee fii samay doom dama leen di jël. Waxaat na ma ko deux fois. Après si la ma nee nag su ma fi nekkatulee ni nga ma taxawoo nii, xam naa di nga taxawee noonu samay doom, jëlal ma leen. Ma ne ko loolu ba tey amul problème, di nga jóg. Man lenn laa bëgg xam lan moo la def lii. Mu ne ma ba ma ñëwee noonu tëdd ba coole amee noonu, dama ñëw tëdd nelaw. Ma tëdd nelaw yàgg, ma jékki saa rek sama yaram bi di tàq. Ma ne ko sa yaram bi di tàq? Mu ne waaw. Ma ne ko boobu yow ak kan yéen a nekkoon ci biir néeg bi? Mu ne ma man, Ibrahima, Mamor ak Aminta jabar ji ci boppam. Waaw. Léegi nee na ba mu tàqee noonu si la dawee dugg ci biir canal bi fay boppam. Ma ne ko yow ba léegi.
Canal bi ak kër gi distance bi?
Soriante wu ñu, ñu ngi fii nii rek. Mais soo ko doxee nii matul sax 3 minutes, 2 minutes, une minute rek mun nga ko dox nii. Léegi moom su la dawee, même moom man ba ma koy xool sax baaraam bi daa mel ne lu si faqasalu ba mu dagg. Ma xool ko, ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ba léegi yow nanga woo ma wax kan la. Après seen machine boobu noonu su la commencé di yuuxu. Léegi médecin bi ne ma hey, wax naa la kii bu ko jege, génnal. Ma génn taxawaat si bunt bi. Même pas 5 minutes sama téléphone sonné. Ma uyu ni kooku may ma dama nekk chambre, su ma génnee naa la woo. Ma ñëw di ko forcer pour mu wax ma carrément ka ma def lii. Si la ma nee sama néeg man ak Aminta ak samay doom ñoo fa nekkoon. Ma ne ko kan nga bëgg a wax kan la? Médecin bi ne ma heure visite bi jeex na, génne.
Aminta boobu waxu la ndax da doon nelaw wala?
Aminta ba léegi waxuma dara, parce que man bañ nekkee jam ñaajo, yaay ji ba mu waxee loolu Mamadou moo doon xaru. Aminta mu ne tux moo ko yóbbee lii.
Sa mag bi da doon tux?
Waaw, tux moo ko yóbbee lii, parce que nee na dafa wàcc, xaw ma yére bi tax gasoil, xaw ma lan lan. Nee na si la tuxee, après affaire yoonu si la ko fëggee, affaire bi daal ci kii bi. Ma reetaan ko noppi, ma ne xam naa kii daf ñu jàppee dof. Boobu maa ngi tëdd ci kaw kuraar yi di nelaw quoi. Après ma reetaan ma noppi. Yaa ngi dégg? Après si dem bañ demee police ba ñuy enquête noonu, moom mu ne biteelu pétrole Moo nekkoon ci kaw kamoot bi, ci kaw ambaaram. Daf ko jëndoon pour rey ay matt. Léegi commissaire bi ne ko ah, mu ne ko waaw. Léegi mag ma reetaan, ma ne waa kii daf ñu yëpp, ma ne kii man la yeb sax. Bàjjanam mënumaa wax carrément ni dafa jënd pétrole pour xetu saw bi deñ, mu ñëwaat ni pétrole bi pour matt la. Yaa ngi dégg? Après mu nekk deux versions. Si laa reetaanee, ma ne ah, man sax matt bi ñuy rayee pétrole maa ngi koy door a dégg. Ma noppi. Commissaire bi si la ma laajee, ma wax ko lépp. Pare ba ñu toogaatee ba ci biir, léegi commissaire bi moom mu waxaat ba ci biir, mu ne sama raq bi moo ko jëndi woon sax, Mama Diop moo jëndi woon pétrole bi, si mbuus la ko def. Ma ne commissaire bi déedéet, kii déglu leen ko bu baax, wax na si butéel, wax na si mbuus. Maamoon ne si mbuus, si butéel la wax. Léegi comme commissaire mu ne nii, commissaire bi wóor na alxuraan karim bi kii laa wax mbuus. Commissaire bi ne ko bu ñu fontoo, butéel nga fi wax. Xam nga foofu ba tey kenn xamul. Léegi commissaire bi ne ko kam moo jëndi woon pétrole bi? Mu ne ko sama raq bu jigéen. Mu ne ko wool ñu sa raq bu jigéen. Léegi nag mu ñëw, ba ma ñëwee mu ngi may naan, mu ngi naan kii sama noonu la, lu mu mënti def, lu mu mënti def dina def le tout pour ma tëdd. Ma ne ko.
Kan moo wax loolu?
Aminta si boppam. Ma ne ko boobu waaw, te suñu kër suñu waxoon rek man dama koy défendre, yàlla xam na loolu. Ma ne ko ah, su la neexee de, mais daal lu jotam am na. Yaa ngi dégg? Mu ne waaw. Ma ne ko fii lu ma sama mag bi wax rek laay wax. Yéen ñaar yéen a nekkoon ci biir néeg bi, mu jékki saa am lu tàq ci kawam, mu jóg daw sauvé. Soo ko deful, kan moo ko def? Mu ne ma loolu du dëgg. Ma ba ci biir ma dégg ko mu naan ñoom ñaar dañoo doon waxtaan ay waxtaan yu sew yooyu noonu, mais Mamadou dafa amoon habitude di ko naan ay damay xaru, damay xaru. Ma ne ko ah, même yaay ji wax na ma ko. Ma ne ko yow loolu ba mu amee ka ma ko fekkee, mënuma benn xale bu góor fekkee na ko. Te ba mu ko fekkee dafa ni xale bu góor daf ko ni dem leen ngeen porte plainte en cas su xaroo balaa ñu nee ni taqal. Ma ne ko waa loolu ba mu amee waroo woon xalaat jubale tout droit nga dem def sa plainte en cas balaa muy am. Mu ne ma xale bu góor waxoon na ma ko. Ma ne ko ban xale bu góor la? Ba léegi waxuma turu xale bu góor bi. Après ma bàyyi ko. Léegi Aminta mu ne xaw ma néegam enwaar da nga fi mën a takk morceau nii da ngay pendre sa bopp. Mu ne jëkkër ji noonu la doon def, ñuy foo noonu bu mu koy naan foon nga nekkoon, wax ma ko wala damay rey sama bopp. Après sama mag bi si la ma ne Aminta de waxuma dara loo xamante ni mën na tax man ma xaru. Ma ne ko loolu ñëpp xam nañ ko. Ma ne ko yow Aminta, nooy nekk ak sa jëkkër ci biir néeg, mu jël pétrole di sotti boppam ni day xaru, nga koy seetaan, xanaa kooku bëggoo ko? Daf maa ñeme tontu. Xam man amal lu may lakk-lakkal ak moom, dama la koy wax direct. Même yaayam ak bàjjanam nii laay wax ak ñoom, du mën leen nëbbal dara. Bañ na ba léegi nii instant sax dañ may moytu, ndax démb bañ ma gisee fële ne commissariat ñoom ñëpp a tiit. Ma ne leen xam ngeen seen bopp, ndax man moom ay nekk fii naan lii ak lii ak lii du ma si fekk.
Ndax Aminta dafa amoon problème ak seen waa kër, daawoo leen déggoo? Ndax su ma déggoo seen waxtaan wala li ngeen ma jot a wax, yéen dëkkoo leen woon, ndax Mamadou moom ak Aminta ñoom ñoo dëkkoon.
Waaw, moom it moom effectivement ñoom ñaar ñoo dëkkoon, te benn néeg lañ am. Benn néeg bi rëyul noonu sax. Amoon na télé, am na courant, benn matelas lañ yor. Par des fois ñu dalal xale yi si suuf. Man dugg naa ba foofu un jour fekk leen ñuy nelaw. Loolu moom Aminta dafa doon ñëw suñu kër par des fois. Même jour ba affaire bi amee sax, jour boobu ñëw na ba suñu kër, ñëw na ba kër ga toog. Defe naa foofu noonu la reeree sax jour boobu su ma juumulee. Après si la lii amee quoi.
Ban instant la sa mag génn àdduna?
Parce que dama ko gis premier jour, deuxième jour ba ma ñëwee, médecin bi daf ma woo, mu ne ma yaa ànd ak Mamadou Junior ba? Ma ne ko waaw. Mu ne ma am dama gaaw dawal gaaw jënd ordonnance bi. Ma ne ko est-ce que mën naa ko gis? Mu ne ma soo demee ñëw di nga ko gis. Boobu nag sama xel dalatul. Si laa demee fële ci pharmacie bi, ma ne kii bi met kii bi ku fa nekk pharmacien bi, ma ne ko tàppel ma lii sax nga xoolal ma ñaata la. Mu ne mu ngi topp si valeur 70 000. Ma ne ko 70 000? Si laa ne ah, instant moom cas bi critique na. Ma ne kii est-ce que dina jugati sax, ndax démb ordonnance bi 8000, tey valeur 70 000. Si laa woowee sama papa, borom pharmacie bi moo ñëwoon sax jox ñu garab yëpp, mu ne ñu dem leen. Ma dem yóbbu ko. Te ba mu ñëwee ma ne ko est-ce que mën naa ko gis? Mu ne ma waaw. Si laa ko gisee, ñu ne ma taxawal si vitre bi, parce que mu nanguwuñu ma woon bàyyi sax mu gis ko nii face à face. Ñu ne ma taxawal si vitre bi, ndax boobu ñu ngi ko sampal raakool. Léegi si laa laajee médecin bi raakool bi pour lan la? Mu ne ma instant yi mënatul nooyil boppam.
Yaa ngi dégg? Après seen docteur bu mag bi si la ma woowee, mu ne ma: "Booy, kaay, an sa papa?" Ma ne ko: "Sama papa mu ngi bureau, day liggéey." Mu ne ma: "Yaa fi nekk ak moom?" Ma ne ko: "Depuis ba ko lii dalee maa fi nekk ak moom, wax ma rek." Mu ne ma: "Waa, kaay toog, comme que yow moom góor nga, xaar ma wax la li xew." Mu ne ma: "Kii de, affaire bi ba mu ko dalee nii, xam naa ba muy daw di sauver boppam, poumon yi daa am benn bu ci lakk." Yaa ngi dégg? Mu ne ma poumon bu lakk moom, Yàlla moo ci mën a def ndox bu sedd, parce que ordonnance yi ma bind nii yooyu moo koy faj. Ordonnance yi sax jeexuñu presque, démb ñu ngi ma ko doon delloo garab yi. Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Mu ne ma instant yi daal jàppale ngeen julli ngeen ñaanal ko, parce que lu Yàlla def rek ñu xam ne loolu la. Ma ne ko: "Ah, lu Yàlla def kay nañ jàpp loolu rek." Parce que man de, parce que maag maamoo toogoon nañ sax ba affaire premier jour ba ko lii dalee, dama ko xool, ma ne ko lii gëmu mu jógaat.
Boobu amoo leen woon ne yaakaar?
Man premier jour ba ma ko gisee, aw ma woon sax si moom yaakaar. Wallaahi azim, dama ko xool, ma ne kii aw ma si moom yaakaar. Ma ne nag naa ko topp rek, naa def sama devoir, lu Yàlla def rek ma xam ne noonu la. Noonu laa ko toppee ba nu muy gaañoo.
Kañ leen leen woo wax leen ne gaañu?
Ay 2 heures du matin la gaañu. Ma xool jour ba ma ko gisee, mardi ay 2 heures du matin. Waaw, si après ba ay 2 heures du matin lañ ma.
Ñaata fan moom la fa jot a am?
Moom 4 jours. 4 jours la fa am. Si quatrième jour bi noonu si la gaañu, ay 2 heures du matin si lañ ma ko waxee. Jour boobu dama toog sax nelaw ma nelaw ba ay 6 heures ba ñuy noddu premier nodd, si laa tëdd nelaw. Après xaritam bi si la ma waatee, mën na ma dama nga wuyu médecin bi. Avant may àgg, médecin bi woo ma ni ma sa mag bi effectivement Yàlla jël na ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, garaawul, maa ngi yëg ci kaw pour gis ko. Ma dem gis ko, ñëw, ñu bindal ma ay kayit, ma dem lijjanti kayit yi avant sama papa di ñëw. Parce que jour boobu dañ ma ne fii dafa am tudd. Ma nëbb affaire bi, nëbb affaire bi bàyyi 11 heures midi, mënatuma ko nëbb. Ma ne ak xaar ma woo leen rek. Même sama papa fu muy liggéey, nit ñi dañ ma doon gis may jaabante di dem di ñëw. Ñu ne ma: "Waaye looy lijjanti?" Ma ne leen: "Ordonnance." Ba gardien bi ni ma: "Yow booy, da ngaa teg ne ay dof lañu, wax ñu la may xew." Ma waatal ko, ma ne ko: "Billaay, ordonnance laa jënd," parce que xam naa ne su ma leen ko waxoon rek foofu moom day tas. Ma bàyyi leen bàyyi 11 heures midi, sama papa ba mu ñëwee moo leen ko waxal boppam. Noonu la affaire bi demee.
Wax ji yëpp maa ngi dégg yow la, sa papa ak say rakk. Ani seen waajur bu jigéen?
Sama waajur bu jigéen boobu dafa demoon dëkk ba. Sama turandoo moom, papaam moom lañ ma tuddee, moom dafa feebaroon ba nekk dans le coma. Ba mu gaañoo yàggul dara, presque moom ak sama deewu mag bi 4 jours lañ rawante presque. 4 jours lañ rawante.
Ani corps bi, jot ngeen ci wala jotaguñ?
Corps bi jotaguñ si, parce que enquête bi dafa nekk si loxo procureur. Dem nañ def ñu suñu enquête, wax nañ lu ñu xam. Dem nañ tey foofu noonu, ñu joxaat ñu ay kayit, ñu ne papier c'est confidentiel, kenn du ko ubbi, commissariat bi moo koy ubbi. Léegi bañ demee jox ko commissariat bi, sama papa nag ak sama tonton ñu dugal. Mais man moom damaa sonn, dama dem ba si commissariat bi, mu gis fa basan, ma lal ko di tëdd nelaw. Boobu sonn naa, xamatuma la laay def, maa ngi doon miir sax, ma tëdd noonu. Après si lañ ñoom ñoo ma yee sax ni mu jugoon ñu dem ñibbi. Après si laa jógee ànd ak ñoom ñibbi. Mais ba mu ñëw fii, dama branché sama téléphone rek, génn dem sama benn kër tante, foofu noonu laa tëddee nelaw. Après si lañ ma woowee fii direct mu ñëw.
Da ngeen a porter plainte? Kan ngeen porter plainte?
Man ne sama papa moo demoon porte plainte, parce que man affaire bi ba ma amee tak laa ko ni porter plainte, defal plainte contre X. Waaw, mu ne ma non, da ngay bàyyi ba mu wax. Ma ne ko: "Papa, li ngay caaxaanee dooy caaxaan, defal plainte léegi léegi nii." Mu ne ma: "En tout cas daal bàyyil ba Mamadou lu mu la wax rek nga wax ma." Période boobu noonu nag maa ngi ko doon forcer pour mu wax, mais médecin bi daf ma ni bu leen ko forcer si yéen nii. Mais man moom daa jour ba mu ñëwee di ko forcer, dama mel ni dama sentiroon ni moom jour boobu laa koy mujjee gis. Loolu daal jour boobu dama ko forcer mu wax ba machine yi nekkoon ci biir foofu noonu sax dañoo doon yuux. Après si lañ ma nee génnal, si laa génnee, parce que su ma ko forcer wul woon kenn du xam li yëpp. Si laa demee forcer ka nag. Merci.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Fambaye Ba.
Fambaye Ba, lan nga ci Mamadou?
Bàjjenu Mamadou laa, maag papam ñu bokk benn papam.
Ani lan nga ñu mën a wax ci Mamadou?
Mamadou, wax dëgg Yàlla, suñu taaw bu amul problème la, kaf fooree rek la xam. Semaine passée rek pap yaayam daf ma defaral caagri, moo koy indil fii ñuy daje ci tali bi, mais mi ngi sol kosam bu rafet. Ma naan ko: "Waa Modou, yow loo xewle ci indi caagri ngay sol kos?" Mu ne ma: "Bàjjen, may Sonko." Ma koy reetaan nii, récupérer ko dem. Wax dëgg Yàlla, xameluma ko benn problème.
Daw rek laa ko xamee. Non, du nitu fitna moom gaa, bëri na fas, mën na kaf, mën na ree.
Alors moom mu amoon problème ak soxnaam ba tey jii lii dal ko ci, ñii di naan dafa xaru, moom moo lakk boppam, yeneen version yi daal bëri. Yow ani lan nga ñu ci mën?
Waa kën yi mook soxnaam, xëy na coow bi du tey du démb, ndax depuis seen début mariage yaayam dafa doon woo di ma kalaame ba Moodu mi dama koy woo téléphone. Ma ne ko Moodu, jigéen boo mënta am ak moom jaam mu lay menacé, bàyyi ko mu dem. Te c'est pas la première fois jabar ji da ko doon menacé, da ko daan menacé. Yaay ji méttilu na ko ba sonn, ay dina dagg ay waay yàllam et cetera et cetera. Yooyu noonu baaxul. Woo naa ko ñaari yoon ba ñetti yoon naan ko bàyyil kii mu dem. Ba bi mu àndeek jabar ji dem seen kër, yaayam woowaat ma, kalaame ma, wax ko li ko naqari, sa doom bu demee topp jabaram. Ma woowaat ko wax, mais xale yi suñu bëggee dañuy gumba tax lu xëy na li yaayam doon bañ toujours moo nekk nii. Jote na feek moom yaayu xale bu jigéen bi déplacé wu ñëw fekk mari fii mu tëdd mu feebar. Mu ne ko carrément su ma leen fekkoon ba ñuy jote dinaa def nii sa doom wala nii. Ngeen dem police soode soode bi ñu doon wax tey moom lañ def.
Dañ ko doon menacé ne dañ koy soode.
Dégg naa yaay ji mos na def loolu. Soode boobu tey moo ñëw. Xam nga ni lii neexul. Mu ne ko lii neexul.
Alors ñoom sëy neen 7 ans, 6 ans de mariage, ndax lu mel ni c'est la première fois?
Waaw, franchement gaañante bi moom mi ngi doogoy am te mi ngi nii. Gaañante bi kenn bëggu ko, musiba la. Gaañante bu indi dee ngi noonu. Yaayam toujours yàgg naa bëgg xale bi na bàyyi kii, xale bu góor bi topp ci rek.
Bi ngeen yëgee ne malheureusement ñàkk na bakkanam, ani lan ngeen sant?
Ah, xanaa méttitu waajur ak njabootam rek, ndax wax dëgg Yàlla bu doon dee tamit jóge ci loxo Yàlla amul problème, ndax Yàlla moom mooy reye. Mais jigéen sotti la taal la léegi, après yow yaa ngi ni sa vie jeex na, moom mu war a dundaat beneen vie am. Neexul wax dëgg Yàlla, metti na trop.
Ñaari bant yu mu bàyyi, seen at buñ ko doon xayma?
Waa, kenn ki dëgër na, am na ay 6 ans. Keneen ki moom Mamour xale la, mais kenn ki dëgër na. Démb rek ñi toog fii ci kaw canal bi di foo di yéeg di wàcc, yëguñu sax li xew.
Alors ani lan ngay lancé bu dee message la?
Message bi ñuy lancé rek ci ñëpp, peine de mort bi, ku rey ñu rey la. Menaces yi bëri na. Li may wax xale yu góor yi surtout nañ ciy bàyyi xel. Jigéen boo nekkee ak moom mu am fit capable ba di la menacer, menaces yooyu ngeen xeeb mooy indi musiba tey. Ndax tey Modou loolu moo ko yóbbee lii. D'après que ni seen waa kër tourné di wax naan ay Modou dafa xaru. Ku xaru doo laqee côté. Modou laq bi fii la commencé ci biir bi jëm ci kaw. Wañ naa la sànq photo yi, partie côté bi nii moo laq. Booy taal sa bopp nii ngay sottee taal mu jëm sa bopp wàcc ci suuf, mais fii nii daraam jógu fi. Kon ngeen xam ne taal xaruwul. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xaruwul, metti na trop, mais wax dëgg Yàlla moom mi ngi noonu daal, ñaaw nag.
Modou daal li ko dal di ngeen a jàpp ne nit moo ko ko def.
Nit moo ko def, def ko boppam, te wax na ko raqam, wax na ko raqam avant muy dem. Dañ koy ñaanal Yàlla na Yàlla yërëm ko rek te xaree ko aljana, mu mottalee ndawam aljana firdaws. Loolu rek lañ koy ñaanal, mais metti na.
May delluwaat di leen masawu bu baax rek, di leen jéggal aussi su seen suñu jaar.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal yéen. Wax dëgg Yàlla démb ba tey yaa may woo, wax dëgg Yàlla ak sànq ni muy taw yëpp nga déplacé wu ñëw tamit. Yéen ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf.